Bu baax waa du jafe, di gërëm bu baax nag sama sista Bike mi nga xam ne dafa topp rek ci voie wu papaam, sunu papa Ben Bass mi nga xam ne ñu ngi koy jooy ba tey noppeeguñu. Yàlla sunu borom bi yeesal yërmandeem ci moom. Njaboot gi mu fi bàyyi de, dëgg-dëgg yàquñu deram. Njaboot gi mu fi bàyyi, wax dëgg fa Yàlla, il est fier de là où il est, ndax ni mu leen jàngalee, ni mu leen taataanee, ci la ñu nekk mooy discrétion. Doo ci gis kenn ci télé muy mbéj mbéj di wax. Doo gis kenn ci réseaux sociaux muy wane ay am am ak nangam, te ñoom dañoo judduwaale, macha Allah, tedd. Waaw, ñooñu dañoo juddu tedd, te ba ñu juddoo tedd tam, seen papa da leen ay yar ci humilité, yar leen ci diine l'islam, yar leen ci social, mais yar leen tamit ci humilité ak discrétion. Ñoom ñëpp nag, garçon comme fille. Ba pare yar leen tamit ci liggéey, ndax ñoom ñëpp, macha Allah, ñooy premier employé seen papa. Seen papa ma daan wax ne ñoom ñëpp dama leen di fay, jox leen salaire. Ñoom ñëpp da leen doon jox salaire. Lépp nag pour bañ leen a def ay enfants gâtés. Loolu la bañoon, bañ leen a def ay enfants gâtés. Jàngal leen liggéey, jàngal leen autonomie. Kenn su ñoom wekkul si ci am amu papa pour tedd. Ñoom ñëpp, kenn ku nekk si ñoom tu es autonome financièrement. Ba pare nag, Sénégal tey bu ñuy wax RTS, bu ñu nee RTS mooy ndeyu télé yi, dañoo war a wax ne Excaf mooy seen papa. Ndax li RTS am, Excaf am na ko, mooy partout au Sénégal Excaf ma nga fa. Ba ca des nag mooy TNT bi, bañ ko yëkkatee, ñoo taxaw jël seen héritage.
Perte ci lu bëri.
Jël seen héritage, macha Allah, jël lépp loo xam ne ni bu doon keneen di nga tasaare ko bëlaw ci. Dégg nga, bu doon sama xeet gi nga xam ne dañoo xiif mar, dañ koy jël tasaare ko bëlaw, takk ci ay or, nekk ci télé yi di mbaj mbaji. Waaye ñoom ñëpp te et puis dañu am benn unité boo xamante ni, macha Allah, dañu am benn unité boo xam ne dëgg-dëgg njabootu benn Bass Diagne ñu déggoo seen biir, bëggante seen biir, nekk benn, def benn say. Wax dëgg Yàlla, nekk seen papa rusul benn yoon ci njaboot gu mu fi bàyyi. Ba ñu ñëwee TNT jóg, ñoom ñëpp ñu jël seen héritage. Te nag dañoo ñeme kilifteef. Sidi Diagne mooy seen mag, ñoom ñëpp ñu bootu ci ginnaawam. Ñu daal di ñëw àndandoo ak moom, ñu daal di jël seen alal ji yëpp, seen héritage papa bi yëpp, ñu jël ko lépp nag pour raaya Sénégal. Utuñu ci dara, amuñu ci dara. Ñu daal di jël lépp financier seen bopp TNT bi. Daj ci lu ne te amuñu ci, perte ci lu ne, ñu perte ko ci. Chaque jour nga dégg seen partie média yi nga xam ne qui est différent de Excaf en tant que, nga dégg ñu naan employé de Excaf yi ñii fayuñu lii, fayuñu laa. Kon moo lay won ne ñii patriotisme moo taxoon njabootu benn Bass Diagne daal di jël seen alal, seen moomeel, alal bi leen seen papa bàyyil, te ñoom ñu contribuer si, ndax ñoom ñëpp ay employé seen papa la ñu woon. Ñu te benn Bass boo naan ñëw Excaf, bu ñu nee kii benn Bass, da ngay tiit, du ko nuroo pancan lay sol, tenue ouvrier di liggéey. Doomam itam di nga dugg Excaf ba génn, bu ñu nee kii doomam, da ngay tiit. Amuñu benn signe extérieur de richesse. Bi kay ba tey nii, bi kay Jaañ ba tey, ku dem alhamdulilah fekk ko, bu ñu newul kii moom ni doo ko gëm. Moom déjà ma xam moom ay garçon manqué luñ foo ko fekk, blouson lay sol ak t-shirt, jaaru maa solo ak employé yi. Loolu la doon ci papaam. Kon ñu jël seen alal yépp, macha Allah, dugal ko ci lii pour Sénégal nekk à la pointe de la technologie en ce qui concerne les médias, comme ni ko France amee. Comme Ñu teel a innové.
teel a innové quoi.
Waroon dooleel sax.
Ba pare dem jënd ji ay matériels yoo xam ne nii.
Teel a innové.
Jënd ay loo xam def ci lu ne ñu def ko ci. Ñii ñëw na leen du fi amee. Nangu ko defee ko noo xamante te ba tey gis nga ko, ña ngay xeex juridique ci sur le plan juridique, sans bruit. Def silence.
Ni victimisation.
Waaw, victimisé wuñu, yuuxuwuñu, taaluñu ay pneu, lakkaluñu kenn, defuñu, xaruwuñu. Bu doon sama xeet gi, man ku ma amee 100 francs ma jóg xataraayu. Waaye ñoom yuuxuwuñu, ndax bu doon seen papa tamit, Yàlla suñu borom bi yokk leeram te Yàlla nañu Yàlla taas ci barkeem. Bu doon papa, suñu papa benn baas noonu la koy doxalee: yuuxuwul, bruiwul, taalul pneu, ñaxtuwul, deful dara, lépp sans bruit, silence. Ñu teg leen nag toor bu rëy, naqar bu rëy, ñu teg leen ko.
Xoqati kay.
Ñu teg leen ko comme ça, toute une famille boo xam ne ay héritiers, ñu jël seen alal yépp dugal ko uniquement pour permettre, voilà, pour permettre au Sénégal d'être à la pointe des médias. Loolu ñu def ko ba pare. Excaf, c'est combien d'employés?
Des milliers ñoo ëpp employé 100 000. Saa bi télé baa ngi fay. Ñoo ëpp employé 100 000 yoon RTS. Ñaata père de famille la héritier wu Ben Bassi nourrir? Ñaata père de famille, ñaata nit la ñu yor? Ñu xëy suba rek dëjëti nangu lii comme ça.
Singale leen.
Singale leen, nangu nii seen héritage, dem jox ko tout tànk ba nga xam ne stagiaire Maïmouna Ndour Faye.
Mu ñëw yegg si rek.
Mu ñëw yegg si rek, daal di mel ni bulldozer.
Mbedd bi, musul liggéey dara.
Musul liggéey dara, simple simple.
Ñi créer seen
Ñi créer seen entreprise.
Yow mosoo liggéey, ñu def la
ñoo xam ne nii mosoo liggéey, mosoo dara, ñu jox la ko rek.
Moo tax da nga kaa dégg fenn.
Moo tax foo ko dégg?
Ñu def la DG, nga ñëw naan ay fermier contrat, ay fermier contrat.
nga ñëw di Lu ne nga def ko. Waaye nag li nga wax sànq rek Wallaay, mais li nga wax sànq rek, Abou, mooy
la ngi fii.
justice divine.
Justice divine.
Yàlla gëmmul.
Moo tax ñoom chaque jour ma wax ko te dama koy répété waat: naqar bu ñu teg doomu aadama bu ko raw, Yàlla bu ngi leen koy teg, te bés bu Yàlla sax Yàlla weer leen, te foo xamante ni duñ ko foog. Nañ continuer nii rek di toroxal doomu aadama yi. Dégg nga, képp ku réussir Sénégal, ñu rocc ci say mbir, toroxal la, humilier la, waaye tamit justice divine.